Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dafa jëm ci loo xam ne soreetul dara. Yàlla moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: demal ni nit ñi, nit laa ni yéen, léeg-léeg nag ma wuute ak yéen, ndax yónni gi ma Yàlla di yónni, di yónni ka muy yónni moo may wuutale ak yéen. Waaye ka muy yónni lam ma wax mooy na ngeen xam ne Yàlla kenn rekk la. Kum wóor ne bis dina ñëw nga dajeek moom, saxal ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid, faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Ni ñuy gëmee ne nag foofu soreetul mooy ñëpp ku amuk ràññee xam bis yi ci kaw suuf ni mu tegaloo, ku ko xam rek xam na ni aljuma gaawu moo ca topp. Kon gaawu luy ñëw la, waaye ku dugg ci gaawu it dana xam ne dibéer da ca topp. Noonu la ñuy toftalante ba ba aljuma di dellu si waat. Neex naa nangu lool, neex naa gëm lool. Kum wóor ne dajeeg sunu borom mi ngi ñëw, nay jëfe ndigal te bàyyi tere. Muy bis boo xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nu ca àggee nit dana jàkkaarloog boroomam Yàlla subhanahu wa taala, ne ko: Yàlla tabarakta wa taala, du yaa ma ne woon na nga moytu ak tooñ? Mu ne ko: waaw, maa ko waxoon. Mu ne ko: tey nag dama bëgg nga bañ a dugal sama diggante yow kenn ci àtte bi nga ma nar a àtte. Dama bëgg nga bàyyi ma ma doon sama seeral bopp. Yàlla ne ko: ah kay, fekk Yàlla noppi na bu yàgg. Kafa bi nafsika al yawma alayka shahida. Ah kay, ay ca bu la soobee. Waaye tey nag laaj ak tontu gi du doon làmmeñ ak làmmeñ. Cër yii nga yor moom la ñuy déglu ñu wax kenn ku ci nekk lam doon def ak lam doon bàyyi. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Muy benn. Kon nit dana am ku ko fay seere koo xam ne mat nañ juróomi xaaj, waaye ba ci jiitu mooy ay cër yi nga xam ne kuy dem moom ngay àndal, fooy dugg mu dugg fa ak yow. Su ko defee mu ne làmmiñ ay ca muy wax lam doon wax, Yàlla nay lépp di lu baax. Nopp ba cër yépp ak kenn ku ci nekk lam doon jariñ wax. Bokk yi nag foofu ku yeewu jóg taxaw dara méttiwu la, war nga ne ko jàkk, xam fi ngay dugal say tànk, say yoxo, saw làmmiñ, say gët, ba cër yépp àgg. Ndax benn par benn mooy wax, te buñ ca daan kat du dem bàyyi fa cër yi ci des, ñooy àndandoo dugg fa ñuy dugg, ndax ñoo ko àndoon. Kon boog cër yi ñoom duñ wut aw lay lu dul nangu rek la leen Yàlla di def loo bisu keroog, kenn ku ci nekk wax. Loolu bokk yi yomb na dégg suñ jamono. Am na lu ñuy wax waar, lu xew waar, nga xam ne dañuy indi la nga waxoon daaw wala daaw jéeg, boole ko li nga wax ren ba xam benn lay doonam déet, te doo ko weddi. Dana la wóor ni kii di wax yow la. Mën ngaa dem ba fàttaliku sax fa nga ko doon wax, te mbub mi nga ci sol xam nga ne amoon nga ko, donte fàtte nga ne amoon nga ko sax.
Bis mat di waajal la. Moo tax nee na bu bis ba ñëwee, shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu yaamaluun. Su ko defee moom ci boppam moo ma ne woon Yàlla bu ma boolee kenn mu di ma seere, bàyyi ma ak sama bopp, ma layal sama bopp, ndax wóoluwut nit ñi kenn. Bokk yi, foofu fii la ñuy toog ci àdduna di bëgg mbooloo mi teew ñuy wax ci yow lu baax, di wax lu baax loo xam ne len li def nga ko, len li defoo ko, muy ab jay. Nga ne miig ak moom, xam ne lii waa ji di wax du dëgg. Waaye foofu duñ laaj kenn ndax yaa ñaan yëkkati sa loxo ne Yàlla may ma ma seer doon sama seeres bopp. Yàlla ne ah kay, daal di waxloo sa cër yi ñuy wax na nga doon waxe ak a dem ak dikk. Bu bëggee xuloog cër yi ne li ma shahidtum alayna, lu tax ngeen di ma seere lii ngeen di wax? Ñu ne ko ah, dañ cee am ndigal. Qaalu antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay. Ki ñu wax loo moo la moo daa mooy wax loo luy wax rek moo koy wax loo. Ñaareelu seere bi bii seere doomu aadama ëllëg mooy ñaari malaayika yi ñu Yàlla booleel, kii ndeyjoor, kii càmmooñ. Dañ fekk ci Alquran: inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib ak atid. Ku def lu baax ki féete ndeyjoor bind, ku def safaan ki féete càmmooñ bind, di taaxeerlu ba xam dana tuubam déet, mu far. Su tuubut mu arrêté ko. Te bokk yi ci suñu jamono léegi nit wax loo xam ne duutu ko mën a dabi, bu ko dalu di dindi fa mu ko waxee woon fa saasa, day daal di wër fépp. Mën nay dox ba tese kooku koy xoole te du xam ne mi ngi ko koy xool. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lu wadd rek ñu daal koy capté, daal di koy aw ko, daal di bind. Bu dee lu baax moom kooko bind na moom, bu dee ab safaan it kooko dana yeex a bind tuuti, waaye su yéexee tuub mu bind. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Teewut nag buntu tuuba ngi ubbi ko bokk yi. Kon ñaareelu seere bi mooy malaayika yi. Su ëllëgee su waa ji naree weddi keneen muy malaayika yi doon bind, ñu def ko ni ñuy def ay photocopier. Photocopie mën ngaa jël wenn këyit, Sénégal yépp am ci ku nekk benn, te yow kenn yaa ko bind, ñu tasaare ko ñépp ñuy jàng. Xanaa su boobaa suñ ci gisee saw tur ak saw sant ak sa signature, xanaa sa turu ndey ak sa turu baay ak dëkk ba nga dëkkoon, xanaa su boobaa weddi du mën a am. Mooy fi muy wax ci Alxuraan: wa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa umu iqra'u kitaabiya. Su sa gisee lu ko neexul nag, ku ne yor kayit wa di jàng, mu ne ma xool, kooko jox ko mu gis, xam ne xel moom mii moo ko moom, mu ne maa li hada alkitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Ndekete yoo la ma wéetoon man kenn fi barab, kenn gisuma, ma def génn na miig ak moom. Ndekete yoo am na ñu ko doon jël, waaye weesu na, xam nga amatul njariñ. Waaye bokk yi, seere ñetteel si mooy suuf si nuy dox ci kawam. Nga xam ne lu àdduna yaatu yaatu, boo demee suuf sa nga fay fekk. Loo fa mën a def it ci kaw suuf si nga ko defoon. Xëy na xamuñu leen ne suuf soosu day nekk seere bu ëllëgee. Loolu mi ngi ci Alquran: ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu athqaalaha wa qaala al insaanu ma laha. Saa bu ñu jeqee suuf si, jeqewaat ne ko moom lii, nit ki xool ko ne pat, suuf ne diw mi moo ko moom, moo jóge woon fii dem réew sàngam, bañ jàpp ne bu ko defee fii danañ ko xam, mu génn réew mi te xamu ne ci kaw suuf si lay wàccaat. Bu yéegee fii wàccaat ci meneen réew, ci kaw suuf si dong lay yéeg. Te suuf si moom Yàlla da ko sofale, li ci taqu li ci taqaloo wut bariwut. Géej gee leen di tàggale, te géej gi ci kaw suuf si la taxaw. Kon fu ko waay mën a defee, suuf da day seere bu ëllëgee. Kon boog jéego yi ñuy dox ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla dimbali nu ba lépp di doon lu baax ak lañ cay wax. La ca gën a am solo mooy dox Dem waaj jóg julli, bu ma nee ca am ci jàkka ja baax na, su ko munta am nga woo ña fa denn ngeen bokk ko julli. Yooyu jéego ku ko suuf seereel lu bari mën naa rafet njort. Ak it di dox jëm foo xam ne fii da nga fa dégg ab safaan nga war leen koo tere ji, al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, di dox ci yooyu kese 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 kese. Loolu it seere sa cay nekk doo ko siq ak kenn, yaa koy moomal sa bopp, na nga moomal lee ma weesu léegi. Kon boo kenn ku nekk mën naa xam bu jógee fii jéego yi muy dox jëm ca, ba xam bëgg na bu ëllëgee bu ko suuf di seere mu nangu ñëpp dégg waaw wala déet. Yàlla na Yàlla suturaal. Seere ñeenteel bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seere ñeenteel bi, ndaw ku mat seere, moom la benn waykat di wax, am ku mu doon wax naan: rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Ci yonent bi la jëkk a jekk door a jàll ci kum comme ci jublu wala ku muy jàll. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, bu Yàlla lemee asamaan ak suuf teg, lem suuf teg, mooy fi muy wax ne yawma tubaddalu al ardu gayra al ard wa samawat wa barazu lillahi alwaahidi alqahaar. Nga xam ne nattukaay yi amoon di ci natt yépp amatuñ solo, seen liggéey jeex na. Ñañ xamoon ñu nattalaate ñépp seen natt amatul solo, jeexal nañ. Ana koy natt? Nattkat bu mag bi nga xam ne balaasam la muy natte du ëpp du yées, kenn ku ci nekk la nga am lañ la nattal yam ca kepp. Su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day doon seere ci aw xeetam. Képp koo ci xam ne ma nga woon ca lam war a nekk, téye na cëram yi ba yépp dox nam war a doxe ci lu baax, su boobaa moom day nekk ca gannaaw yonent ba ci xéewal ya. Ñeneen ña ca des nag buñ ne ci yonent bi man de ci yow laa nekkoon, ne ko moom de ci yonent bi la bokkoon, Yàlla nañu ci Yàlla mos. Yonent bi xool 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 du ko xàmmee ci njaboot gi, mu ne ah Yàlla li kii bu la soobee nga yërëm ko, waaye nag wax dëgg Yàlla xamee mu ko sama njaboot nag. Mooy fi Alxuraan di waxee ne fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asawu rasula law tasawwa bihim al ard wala yaktumuuna Allaha xaditha. Léegi li ñuy bëgg mooy ak a neexoon ñu doon suuf nga xam ne amuñu kenn duñu àtte, ak a neexoon ñu doon ab xàcc asamaan yi nga xam ne kenn duñu àtte. Waaye bokk yi loolu weesu woon na. Moo tax ku ko xam na xam ne bis ba jege na lool, ni aljumaa ak gaawu jege, bu bii nee diis rek boobaa ciy topp. Te bu Yàlla di laaj du laaj ay dëkkandoo, ndax kii du wóolu ay dëkkandoom, ndax am ñàkkut mu xam ca kook lam ko ëmbaloon day naan mutumaa mënumaa seere. Du bëgg it kennam seere ko kum daan woo naan laaj leen diw moom a xam. Waaye cëram yi nga xam ne moom la daa jëfandikoo moom la Yàlla di laaj. Lu mat a bàyyi xel la. Ñaareel ba dana laaj malaayika yi nga xam ne ana la ngeen bindoon, ñu ne mi ngi nii. Ñetteel ba mu laaj suuf si fa ca waa gi daan dox ak lam ci daan jëfandikoo. Day def ne dana dégg rek ndekete yoo léeg-léeg nga wax ak nit mu def ci jibaam lu muy toxale say wax yóbbu ko ci keneen te yëgu woon ne mi ngi koy jël. Ñeenteel ba nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la ñëpp di tuddoo, fexe ba bu geesoo ne waaw waaw kii de ci sama waa kër la bokk, jar na lu nekk. Waaye su ne Yàlla bu la soobee nga yërëm ko de, ndax maa ngi moom ñoo niroo ab bind, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, bind bind ñoo ko niroole, bu la soobee nga yërëm ko. Waaye nag xàmmewuma ko woon sama njaboot nag, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye nag seere su mujj si ka koy mujje mooy ki nga xam ne ñi may wax ñépp liñ doon seere moo leen ko gën a xam fuuf, moo leen ko gën a fekke, mooy Allahu jalla jalaalu, mooy ki nga xam ne Fu ñu nekk ak lu ñu fa nekke ak lu ñu fa mën a nekke, dara umpul ko ci. Boo demee ci Alxuraan da nga ca fekk wa huwa maakum aynama kuntum. Anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Kooku nag mooy mujje. Moom moomu day seet leeralal mbooloo ma ne kii kat lam doon def lii maa ko moom, lii moomu ma ko, lii maa taxoon ma di ko def, lii taxuma. Lam taxut nag da koy delloo kooka moo ko moom di lam ca moom lay jël. Loolu mooy ak maandu. Kenn ku nekk bu ay yóbbante ñëwee jóge bëgg barab sàngam, kenn ku ci nekk ab yóbbanteem lay jël. Su fekkee ku maandu la, bàyyi fa ñu def seen yóbbante. Mooy fi mu wax ci Alxuraan ne wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa ma wala taamaluuna min amalin illa kunna alaykum shuhuda. Kuy yeewu xaaji guddi di julli, mi ngi ne ko jàkk, xam na Yàllaa tax wala Yàlla taxul. Kuy jàng Alxuraan ju dul jeex di wëlbati, foo ko fekk mi ngi ko jukki, Yàlla gën a xam ba xam moo tax wala taxul. Illa kunna alaykum shuhudan id tufiduuna fiih wa ma ya'zubu an rabbika min mithqaali zarratin fi samaai wala fi l ard wala asxara min dalik wala akbar. Kon boog Yàlla mi nga xam ne yaraaka xiina taquum wa taqallubuka, awalam yakfi bi rabbik annahu ala kulli shay'in shahid, doy na sëkk. Kon ku jàpp ne fii ñu nekk lu wéy wéy na, juum na, ndax waar a ngi fi. Waar ne ko gëstu ko, dem gëstu ji luy waar. Lu waaye waxoon daaw ak daaw jéeg, mën nañ ko ko delloo si léegi, boole ko li mu wax tey. Te Sëñ Abdou Lahad mosoon naa wax ne nit ki waxi daawam ak waxi renam soo ko boolee muy lenn, soo jàpp waaye waaye ngooga, soo jàpp xarit xarita ngooga. Kon safaan ba mooy safaan ba. Ñu bari nag dañ naan boo leen bàyyi naa la ak Yàlla, ñu ne bàyyi nga ko akub xaritam. Yàlla li nit di yëg ci moroomam bay xaritoog moom, Yàlla yëg ko ci kenn. Lii nit di yëg ci moroomam jaamam ba naan naa ko bàyyi ndax doomi diwa, jarbaatub diwa, sëtub diwa, Yàlla séq ko kenn. Lam yalid walam yulad, amul benn yëg-yëg bu dul ki jóg taxaw di dox di wax ci lu baax ci ndigalam kepp. Su amee lu mu yëg ci kooko dong la koy yëg, te loola it payam ngaa nga fa tege, neexalu ko ca. Su defee mu fay ko, su néew su defut ma nga ko fa tegal la ca tege rek. Yàlla nuñu ci Yàlla musal. Am na fi mu wax ci Alxuraan: walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathir mimma ta'malun wa dhalikum zannukum. Njort rek la, njort. Nit ñi sax ñi ngi xam liy xew lu bari, sakkantumaak alxaaliq, xaaliqu kulli shay'in. Kon boog ñu bàyyi xel ne bisa ngi ñëw bu jege boo xam ne juróomi seere ngi taxaw, kenn du ca jeng dara lu toll tarfatal ayn, tarfata ayn. Ba ca jiitu mooy suñ cër yi, yaari malaayika yi bind suñuy jëf. Su cër yi bëggee weddi, ñu tasaare këyit mbind la nga doon def lépp, nit ñi gis ko. Iqra kitaabak. Waaye suuf si ñu doon dox, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy tuddoo naan moom lañ topp. Waaye nag kiy mujj fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.